Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la dibéer 5 fan ci Sha'baan, muy weeru baraxlu ci atum 1444 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 26 ci weeru février ci atum 2023. 5 fan dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci dibéer ji rafetul. Ñaanu bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga defal ma àjjana te musal ma ci sawara. Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Allahumma inni as'aluka aljanna wa astajiru bika min annaar. Xadiisu bis bi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: mosumaa gis fu bët di tege lu dul ne bàmmeel moo ko gën a ñàng. Xadis bi Ibnu Maaja nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: maa raaytu manzaran qattu illa wal qabru afsahu minhu. Rawahu Ibnu Maaja. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 6h11, 6 waxtu yu tegal 11 simili, tisbaar 13h47, 1 waxtu wu tegal 47 simili, takkusaan 16h47, 4 waxtu yu tegal 47 simili, timis 19h16, 7 waxtu yu tegal 16 simili, gee 20h27, 8 waxtu yu tegal 27 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 7h26, 7 waxtu yu tegal 26 simili, di so 19h12, 7 waxtu yu tegal 12 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.